Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu jël si waat ak yéen ci seen 2050 numéro ci ndimbalu suñu boroom. Tollu woon ci rek njàngalem yonente bi alayhi salaam ci ñi Yàlla jox mu bari lool ak ñi Yàlla xañ, wala boog ñi Yàlla néewal seenu am-am. Am ñi ñu tudde alfuqara, mooy ñi néewle, am almasakin, ñi amul dara, am al agniya, mooy ñi bari le lool. Nga xam ni suñu boroom moom, da ngay dégg kuy wax naa Yàlla mën na lu ne ba mu des séddale. Ñu ni Yàlla mënut a séddale, ndax dañuy gis kii bari le lool, kii amul dara, ñu ne lu tax ñëpp tolloo loolu. Xam nga loolu, nañ Yàlla musal ci wax ju mel noonu. Xañ na ki ko wax xamul li muy wax, Yàlla ko Yàlla jéggal. Waaye Yàlla moo fi dàq. Yàlla lañ ni sax Yàlla du séddale, Yàlla moom day maye. Xam nga booy maye nag, wax dëgg Yàlla, bokkul ak ñu ne demal jël 1000 bii séddale ko 10 nit ñi. Da ngay ñëw rek yow jox ko ni 100. Yàlla nag moom daa xam nit ki bu ko joxee alal diggam ak alal. Yàlla daa xam lim namm ci nit ki bu yowmal xiyaamee. Yàlla dafa xam kumpa. Nit nag xamul kumpa. Nit moo tax nit dañ kumpa lool, bëggul lu ko ump, di kunkuni. Bu dee kilifa mu wut ñu koy reejul ay agent secret, waaw, ay conseil yu koy xibaar. Yàlla nag moom dafa dañ ci kumpa. Nit moom moo bañ kumpa, Yàlla moom dafa dañ kumpa, moom set wicc ci kumpa, dara ump ko ala kulli xaalin. Waaw, moo tax wax nañ ni kilifa ga joxoon na nit ñetti mburu ci misaal, ni ko demal séddaleel mu ko ñetti nit ñi. Taalibe bi ñëw jël ñetti mburu yi, daal di ñëw ci ñetti nit ñi, jox kenn ki ñaari mburu, jox ki ci des aw mburu, ndax kilifa gi, sëriñ bi la ko ni nanga ma ko séddaleel séddaleel Yàlla. Mu ñëw jox ki ñaari mburu, jox ki benn mburu, kenn ki amul. Ñëw ni sëriñ bi: ah, def naa la nga ma waxan de. Mun ko noo ko séddale séddale Yàlla? Mun ko damaa jox kenn ki ñaar, kenn ki wenn, ki ci des amul. Mun ko ki nga jox ñaar loo jublu? Mun ko dama koy jox lu ko ëpp, loo xam ne lii ëpp na ko. Ki ci des ma jox ko loo xam ne lii moom doy na ko sëkk sëkk, muy wenn mburu, kenn ki ma xañ ko. Mun ko waaw, loolu mooy Yàlla bu coobare woo bay def nit ñi noonu la leen wóotale. Gis nga ko ak wér noonu la mel ci ak njaboot. Gis ku Yàlla def takk na ñeenti soxna, wax dëgg Yàlla man leen a yor lool, am teraangay àdduna, waaye amul ak bant ci ñeenti soxna yépp yépp yépp. Waaw, lu ne nag def na ko, dem na bitim réew, faju na, def na lu ne, waaye saa boroom dogalul ab takk ndeer ci moom. Ndax ci moom rekk la, maanaam ci moom rekk la. Jigéen ñam dajal bu baax duñu mën a am doom, ndax jigéen ñam dajal ñoom da xañ na, waaye moom mën na am doom. Ah, waaye daal ginnaaw moom gisuñu ko mu mooy Yàlla fenn ba am fa doom, te ñim takk amul ñoom doom, kon daal lay mel ni daal, ah, Yàlla jox ko wërsëg mu am doom. Bu fekkee du ci moom, waaye ki ko Yàlla jox rek ku amul doom la, kon Yàlla nëmmul ci moom mu am doom ba keroog muy sàngoo suuf. Gis nga ko, bu takk soxna taxan na am doom, kon loolu doo ko gis. Bu nangoo liggéey taxan na bari le, kon daanaka ñëppay am. Ndax lan? Ah, doomu aadama lépp loo xëy bu ko defee daal di gis njariñ li ca saasa, kenn du ko ci man, kenn du ko ci man. Julli juróom yii, gaa yi du dem ci jàkka yi wala duñ ko julli ci waxtu. Buñ doon ko julli am 10 000 ci heure, même heure, benn jullit du manqué la la wax, 10 000 francs du manqué. Wala ayaasu billahi, te la nga ciy amee du moroom mu 10 milliards. Mbokk yi, 10 milliards julli ca waxtu wa bokkul ak 10 milliards ala kulli xaal. Waaw, kon jullit yi fokk ñun ñu fàttali suñu bopp ni ñun joxuñu suñu bopp borom coobare yi, alxani yi bokk ci ku bari léegi di joxe, tudd al mu'ti. Yàlla mooy al mu'ti.
Al mu'ti, dëgg ñu ne daarul mu'ti, kërug Yàlla. Yàlla mooy al mu'ti. Daarul wahab, këru aji maye ji, gis nga ko. Daarul mannaan, kërug aji xewel ji. Daarul minnan, këru xewel ji, waaw, boroom xewel yi, gis nga ko, gis nga ko. Daarul xudduus, al xudduus nag kooku moom mooy ku amul defo, ku set ci lépp lépp luy wàññeent, ku sell la, xadaasatullahi. Mbokk yi, kon noo ngi ñëwoon démb ba ci Abu Zarin la mu waxan ci melokaan yi ko alayhi salaam waxan mu nekk ca fas ko yéene bàyyi. Ñëw ba ci beneen bi nga xam ne daa waxoon alayhi salaam noonu na almukassiroona humul aqaluuna. Ah, ñi bari la fii tey day ëllëg dañuy néewle, lu dul ki nga xam ni illa man qaala bil maali hakaza wa hakaza, mu wax ko arbaa marratin. Lu dul kii Yàlla jox alal, alal ji lew na, waaye mu ngi ci joxe ndeyjoor ak càmmoñ, ndeyjoor ak càmmoñ, du tàngam lu dara, jëfuk coobarewu, jëf farata, du def lu farul, waaye lu far du ko romb. Mbokk yi, ndax lan? Yàlla nee na nga joxal ma sama jaam benn tib mu lekk ko, jaam bu xiif, moo ma gënal nga tabaxal ma 1000 jàkk. Kon ki am alal moom it mën na caa profité nag ci alal jooju ala kulli xaalin. Mu ne nag waaye al mukathiruuna humul aqaluuna, yaani ida kaana al ganiyu min ahli aljanna fa huwa aqalu darajatin min al faqir. Nee na même bu fekkee ni kii daa bokkoon ci ñi barale, waaye ma ngi cay def nag defin wu ñëpp xam ci rafet. Nee na même bu demee àjjana, ñi faqir bee koy ëpp ay daraja foofa. Nee na bokk na ci ñi gën a néew daraja ci faqir yi, moom mi nga xëy dafa amoon ci àdduna te daa ci génne ak di ci joxe. In kaana min ahli naar, bu fekkee nag daa dem safaan ba muy sawara, fa huwa min darakil asfali, nee na fa gën a metti sawara lay dem. Waaw, boroom am-am boo xam ne bu demee àjjana daraja ya gën a suufe lay bokk, bu demee sawara mitit ba gën a gën a gën a tar, nee na ci lay bokk. Illa man qaala bil maali hakaza wa hakaza. Buñ doon firi nag lim ni dul kuy defe nii ci alalam, mooy ki ma waxoon léegi rek, yatasaddaqu an yamini wa yasaarihi wa an xalfihi wa min bayni yadayhi. Waaw, waaye nag wa xalilun maahum, ñi koy def dafa bariwul ci ñoom, ñi koy def loolu. Ndax lan? Nee na seytaane mooy ñëw di leen won taarub àdduna bii ba luñ am ci kaw suuf bëgg bëgg la neen xewet ga. Luñ mel ndax alal bëgg rek lu ko féete kaw. Ndax nee na seytaane day wax nit ki ni ko lan yanjuwa alxaniyu min ihda thalathati. Nee na nit ki daal bu barilee du mën a mucc ci ñett yi. Ima an uzayyinuhu fi aynayhi fa yamnauhu min xaqi, dinaa ko ko taarlul ci ay bëtam bam ni jàkk alal ji, ba mu dox diggante ma àq jëm ci war a def mu bañ ko def. Wa ima an uzahila alayhi sabilahu fa yunfiquhu fi xayri aqi, wala boog ma jàppandil ko muy joxe ci alalam ji, di joxe ci alalam ji, waaye du joxe fam ko war a joxe, du ko joxe nam ko war a joxe. Wa ima an uhabbibuhu fi xalbihi fa yaksibuhu bi xayri aqi, wala ma def ko koo xam ni damay dugal ci xolam bëgg alal ji ba mu ngi koy fàggoonu xaraam. Subhanallah. Nee na ñett yi, nee na amul benn xani bu ci mën a mucc. Mbokk yi, yow diglul ñett yooyu ba xam mbaa gaaru la. Bu fekkee bokk ci ñi am alal, bu la ci gaar nga daal ci sépp sa loxo. Seytaane moo ko wax de, te riwaaya la bu jóge ci alayhi salaatu wasalaam, ndax moo ni wa ruwiya an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala inna shaytaana yaqulu lan yanjuwa al-ghaniyu min ihda thalathin. Islaam nee na ñett yi seytaane nee na ku am mënoo cee mucc ci ñett yëpp, wal iyaasu billah. Waaw, Xanaa kon ngëm Yàlla dafa ñëwul rek, waaye ngëm Yàlla bu ñëwee ak ndimbal moom. Waaye nag boo xoolee tey, alal bari lool, fàggu win wa lew lool, fa nga koy def far lool, te nga cay def lu baax baax lu jéggi dayo. Xaw naa yombul ko sant Jaañ de, wala nga sant Jeng, wala nga sant Mbóoj, yombu leen de, donte am na ci ñoom ñoo xam ne ay tànneef lañu nag. Am na fi jigéen yoo xam ni macha allahu ak i mbóojeen ak i jaañeen, macha allah, donte dañoo bariwul nag. Gis nga ko, Abu Darda lu mu waxoon, nee na alayhi salaam daa waxoon ni man dañ maa yónni, muy joxe misaal ni mu ana taajirun fa aradtu an tajtamia li tijaarata ma al ibadati falam yatajammaa, falam tajtamia. Nee na ma dañ maa yónni, ma doon ab yaxantukat, ma bëgg nag boole sama yaxantu gi ak jaamu Yàlla. Yaxantu mooy commerce, waaye te ñoom ñaar mënuñoo ànd ni ma ko bëggee. Nee na ma daal di nag fa rafatu tijaarata wa aqbaltu ma ibadati. Bi ma bëggee boole ñaar yi te ñaar moom du ñu ànd, ma daal di nag bañ, daal di daw nag commerce gi, daal di nag jël nangu jaamu Yàlla gi. Fa wallazi nafsi biyadihi maa uhibbu lii xaanuutan ala babil masjid. Ñaa ngi giñ ci ki yor, ki xëy sama bakkan ci loxoom la nekk. Bëgguma donte benn bitig la ci wetu peggu jàkk ji ak li muy placé placé. Xam naa loolu moo tax mu koy wax. Waaw, ndax mën naa dox sama digganteeg julli. Donte bés bu ne mën naa ca am 40 dinaar it, nee na déedéet, gënalu ma la, gënalu ma. Ndax xam nga boo amee benn cantine ci buntu jàkk ji, mu mel ni mën ngaa boole commerce ak jaamu Yàlla, commerce ak jaamu Yàlla. Nee na déet, man soxla wu. Nee na donte bés bu ne te am 40 dinaar ci bénéfice, fa atasaddaqu biha fi sabilillahi, may saraxe ca, di ci def ci yoonu Yàlla, déedéet. Waaw, gis nga ko, maanaam amoon na alfuqara ñu nekk ci suufu si yonent bi, muy ahlu sufa. Daanaka nañ meloon moom moo leen dàqal ña barale woon nañ meloon, ndax yor menn mbubb moo xëy danga koo sol, amoo ma neen, sol ay der mu xeeñ ba ñi nga xëy duñu jullit dañuy dar seen bakkan yi, waaye mu mel ni yow yaa ngi ci àjjana. Loolu leneen la mbokk yi, leneen la mbokk yi. Waaw, jële nañ ci Abu Hurayra muy wax ne alayhi salaam daana wax ni: "Allahumma man ahabbani farzuqhu al ifaafa wal kafaafa, waaye wa man abxadani fa aksir maalahu walada." Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan wërsëgal koo xam ni bëgg na ma, muy fegu ak doylu, waaye ki ma bañ nag nga baril njabootam ak alalam. Pourtant al amwaal wal awlaad loolu fitna la. Kon kay kuñ ko ñaanal yow ñaanal nañ la fitna. Njoob ay doom yu bari ak alal, seet, yooyu fitna la mbokk yi. Waaw, waaye jullit bi nag moom bu waajalee yooyu yëpp rek, lu ci ñëw rek jombul mu mën koo teg ci yoon wi nga xam ni mooy doon njëriñ ci njaboot gi ak alal ji ak moom ci boppam. Waaw, daana wax ni alfaqru mashaqatu fi dunya, waaye masaratu fi l axira. Ñàkk day nee na tartar la ci àdduna, waaye mbégte la ci àllaaxira. Wal xinaa masaratun fi dunya, waaye masaqatu fi l axira. Am am day nee na mbégte la ci kaw suuf de, waaye nee na coono la bu àllaaxira, coono bu àllaaxira. Waaw, jëlee nañ ci Anas Ibnu Malik, na Yàlla gërëm ko, mu wax ne alayhi salaam nee na kenn ku ne am na métier, man nag sama métier ñaar yii la, mooy al faqru wal jihaad. Al faqru wal jihaad, muy ñàkk ak jihaad, maanaam dundee nekk faqiir, nga di ko maîtriser mu metti lool, nga ne ca rek, ne ca rek, ne ca rek, téye sa ngëm Yàlla la ak lan ak di jihaad.
Fa man ahabahuma faqad ahabani, ku leen bëgg ñoom ñaar bëgg nga ma. Wa man abxadahuma faqad abxadani, ku leen bañ ñoom ñaar nee na bañ nga ma. Te gis nga jamono ñëw na ba ñi ngi bëgg a génne, wala boog am na ñu génne lépp luy aaya buy tudd jihaad ci alquran. Am ñoo xam ni ñi ngi ko bàyyi ci kaamil, waaye ñimewuñ koo tudd. Imaam bu ñimewul tudd baatu jihaad, subhanallah. Boroom xam-xam boo xam ne bu wax ci rajo du ñimee tudd baatu jihaad. Gis nga ko, waaw. Mbokk yi, kon faqi ba wax na ni day jaadu jullit bi mu bëgg lii di alfaqru, waaye mu bëgg fuqaraa yi yépp. Wa in kaana xaniyan, donte moom boroom alal la, nee na bëgg rek gaa yi nga xam ni mooy ndonga yi. Ndax nee na bëgg ñii di fuqaraa yi mooy bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Te digle na ko, digle na bëgg faqir yi ak di leen jige, jaxasoo ñoom. Waaye complexe ba daanaka yow ñi am alal daal rek ngay jaxasool, ñoom ngay jëflanteel, ñenn yi sax taxaw ñoom sax, yooyu yëpp ay doye di la yoo xam ni jullit bi dañoo bëgg mu moy ko. Waaw, ñooñee de alayhi salaam ba suñu Boroom di wax ni: wasbir nafsaka maa allazina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal asiyi yuriduuna wajhahu, Suuratul Kahfi. Mooy gaa yooyu bëgg Yàlla rek, doon ay murid. Suñu Boroom di ko wax ne ko ñii Yàlla rek lañ bëgg, mooy ña nga xam ni ñooñ laa wax. Gaa yi nga xëy bu yéefari Musaa ñëw ci alayhi salaam, dañ ko naa: yaa sa gaa yi mun ñoo toog ak ñoom, sa gaa yu xesaw yii de, xool noo def ak ñoom, wala ñoom léegi duñ toog ak ñoom. Salmaanul Farisi yi, Suhayb bu gis nga ko, Aroomi yi, gis nga Bilaal, gis nga Xabasi yi ak ñeneen ci saxaabatul kiram. Xam naa waxtu bi dafa jot, denc ñëwaat incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.